Loo xam ne tey mënoon nga wër dëkk bi, dajeeg ay nit di leen ko laaj, waaye pour ñu wax la ko sax day dal di xaw a jafe.
Wallaay,
Waaw, mu doon loo xam ne képp kuy jullit nag war nga kaa xam.
War nga ko xam.
Kon macha Allah, farata yi leer na. Kii nag nee na day laaj, nee na daf doon julli li nga xamante ne nii moom mooy timis, mu def première raka bàyyi ci farata, waaye xelam daju ko. Bi mu ñëwee ba taxawal deuxième raka bi, ci la xelam ne ah, sama première raka bi de dama cee bàyyi farata. Muy laaj léegi moom nu muy def.
Waaw, li muy def dafa bàyyi farata, kon premier ràkk boobu da koy sànni. Deuxième ràkk boobu mu taxaw mooy jàpp ne pour mooy premier ràkkam, mu tari ci fatiha ak saar, indi deuxième ràkk tari ci fatiha ak saar, toog taaya, indi troisième ràkk tari ci fatiha, toog taaya, balaa muy sëlmal mu sujjóot xabla salaam, soog a taaya sëlmal. Da dafa boole yokk alwàññi, yokk alwàññi heure boo ko boolee ci julli xabla salaam nga koy sujjóotal.
Kon macha Allah, loolu leer na. Kon képp kuy julli bàyyi farata ci julli, julli bi yàqul de, waaye raka boobu moo yàqu. Kon raka boobu da nga koy sànni, remplacer ko beneen raka, soo paree sujuutal ko xabla salaam. Wa man zaada wa naqasa sajada xabla salaam.
Sajada xabla Salaam.
Loolu leer na. Beneen laaj bi, kii nee na dafa ñëw ci jàkka ji julli si, fekk imam def ñaari rakkaay timis ba taxawal ñetteelu rakkaa bi, moom mu yegsi. Léegi moom julli boobu nan la ciy ànd ak imam?
Waaw, roy bi ñuy roy imaam ci julli gi yëpp day àndal imaam ci ñetteelu ràkk bi, mu tari ci fatiha. Bi imaam toogee di taaya, moom mu toog mais du taaya. Bu imaam sëlmalee mu jóg indi ñaareelu ràkk bi, tari ci fatiha ar saar, toog taaya, doog a indi ñetteelu ràkk bi, tari ci fatiha ar saar, soog a taag toog taaya sëlmal. Ndax roy bi ñu roy imaam ci julli gi yëpp du ko sujjootal dara, ndax imaam moo ko yóbbaale.
Mais julli boobu li ma ci jaaxal, moom dafa toog ñetti toog.
Waaye roy bi muy roy imaam ci julli gi yëpp, imaam moo ko yóbbaale, moo ko yóbbaale ñetteelu toog bi.
Yàlla am na solo. Kon toogaay bu njëkk bi imaam moo ko yóbbaaleel, moo tax du ko sujuutal. Waaye nag indi tontu nga lu jafe.
Lu jafe, wallaay.
Ndax dab imaam ci ñetteelu rakka timis dafa jafe.
Dafa jafe.
Kon macha Allah, mbokk yi, loolu leer na. Kon bu defee rek ñu indi laaj bu mujj bi. Cissé, kii nee na dafa ñëw di julli gee, premier rakka tari na faate ak saar, waaye dafa fàtte rukkoo. Ñaareelu rakka bi tari na faate ak saar, waaye dafa fàtte sujjuut, waaye nee na xelam daju ko. Mu toog taaya jóg, bi mu taxawalee troisième rakka bi ci la xelam ne sama ñaar rakka yu njëkk yee bu ci nekk bàyyi naa ci farata.